Ak barkeb sëriñ bi. Kàddu yi nga xam ne nag bëgg naa ko ca dolli mooy nii mu demee, gis ngeen ko, Sëriñ Muntaxa lu ko ñor am na ñu ngi koy wax loo. Bokk na ci lu waat na ram am njàng, sëñ Maamoor mii la koy wax loo, muy alxuraan, muy xasida, muy lu mu doon. Saa suy santaane am njàng, sëñ Maamoor la koy santaane loo. Moo tax nag wax kàddu yi jóg ci réseaux sociaux yi, ñëpp di wax ne sëñ Muntaxa daa santaane am njàng alxames ca 6h30 ak ab lim. Jàng baax na lool, lim ba it fu ko waaye mën a defee baax na, waaye nag luy niru ay dajaloo wala luy niru coow wala itam nag waxal sëñ bi lu mu waxut itam da ko dul jar. Ku am sa yéene ju baax yow ban nga ko wax rek, ku ko dégg xam ne lii lu baax la, ku ko mën def ko. Waaye nag nañ di waxal sëriñ bi lu mu waxut daal, waxtu wu ne yàgg na ma sàkku ci ñu di ko wattandiku, ndax daa mën dem ba mën a jur leneen. Képp kuy waxal sëñ bi lu mu waxut, mën naa dem ba jural la yow mi ko wax loo xam ne fitna lay doon. Te la ma daan wax it mooy boobaa da nga mere ku la deful dara, ndax lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. Kon nañ bàyyi xel ci loolu, nañuy waxal sëñ bi li muy wax di yem fi muy yem, te bu waxee nu fas ko yéene jëfe. Waaye njàngum alxamis mi ci tàkkusaan nag moom génnewut ci làmmiñu sëriñ bi. Kon nag nañuy wattandiku waxal sëñ bi lu mu waxut. Ku ko man nag lu baax moom fu ko waaye mane na ko def, ndax ku ko mënoon bis bu set da nga jàng alxuraan, da nga jàng xasida, da nga jàng ak ñaan. Sëñ bi it am nay xasida yum génneeloon boppam yoo xam ne wane woon nañ ko ba mool ko di ko joxe. Yooyu itam sëñ bi ko waxoon ngir xew-xew bii. Ñaan yi it bari na fi. Ñaan ko waaye mën a ñaan mu dellu ci alxuraan wala mu dellu ci mbirum sëriñ bi, am na njariñ ak foo ko ñaanee. Waaye nag waxal ci sëñ bi lu waxut itam mën nañ ko wattandiku. Ñu sant ñëpp.